Maa ngi nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Non, tey dama leen indi benn audio bu yéeme. Vraiment, Sénégal, Macky Sall yàq gi mu ko yàq dafa sax yéeme. Na ngeen déglu audio bi ba mu jeex, parce que dafa bàyyee ñoom le président Ousmane Sonko ak président Diomaye benn tool bu booy bëri ñax, boole koog Yàlla ji di taw, ngay bay dara du dee. Baykat yi xam nañ lu may wax. Sénégal boobu la ñuy bàyyil Sénégal. Sénégalais bu nekk ne actuellement nii yaa ngi jàpp ne problème bi am Sénégal, nga xam ne yéen si problème yooyu ngeen sukkandiku ba jox leen seeni carte pour fal leen. Ku nekk yaa ngi jooy, fu nekk la nit di jooyee di yuuxu, jàpp ne même problème yi ñuy dund ñoom ñoo ñu ko teg si 10 weer yi ñu fi defagum. Pourtant problème yi góom la boo xam ne kenn ku ne góom baa ngi si sa loxo depuis 1960 ba tey ñi di ko dund. Gis nga tool boobu, non setal ko du yomb, ndax da ngay bay fii ba mu commencé set fële ne ñax ma di dekkiwaat, nga delluwaat foofu. Ñun ñëpp nag ñooy sot tool bi, bay ko, jël ñax mi rocc ko, génne ko tool bi, te ñun ñëpp ñoo siy jàpp. Déglu leen audio bi te ngeen partagé ko, fexe ba famille yëpp jot si. Macky yaa bon, bisimilah.
Sama gars yi, xool leen lii rek. Ñun ñu ngi wax pare guñ Facebook, BBC léegi gis nga publication mu dem mu ni pour rembourser sa dette en 10 ans, maanaam il faudra par exemple pour le Sénégal 5 milliards de francs CFA par jour ngay fay pour rembourser sa dette fii ak 10 ans. Sëñ bi ñoo ñi fii réew mi, gravité situation bi, billaah ñu bari xamuñu ko fi ko ñoom Macky Sall. Xam Macky Sall dafa foogoon ne dañ koy bàyyee beneen mandat, moo tax buggul Sénégalais yi mer. Xool, ñun ñu ngi am ay déficit budgétaire boo xamante ni ça romb na 12 %. Man dama koy wax, Sénégal, tous nos budgets sont déficitaires, ba suñu maire yi ak yëpp. Sénégalais politiciens yi noonu la ñuy doxee, dañuy jël budget bi ne la 10 000 milliards wala 7 000 milliards, te mënuñoo recouvrer sax 5 000 milliards. Recouvrement budget bi fii ñu war a dugg pour recouvrir xaalis duñ ko dugg, ndax bëgguñu askan bi mer. Askan bi kenn du fay, kenn du fay dara. Léegi nga def prévision budgétaire bu àgg 7 000 wala 8 000 milliards. Sincérité budgétaire musul am ci suñu budget bi. Recouvrement munoo ko def ba romb atteindre sa 60 % ci li nga war a recouvrir. Ñun soo moytuwul Sénégal dañ la billa bu ñu la defoon. Gis nga chiffres yi door a génn, dafa alarmant, mais so ma dama yàgg gëm ne musuñoo def recouvrement à 80 %, ay 50 %, 55 %. Li des lépp na nga dem lebi ko. Yow yaa ngi am déclaré budget bu 8 000 wala 7 000 milliards, te yow mënoo recouvrir sa 3 500 milliards. Xam nga caaxaan baaxul, réew kenn du ko yor ci caaxaan. Léegi boo demee leb gab boobu nga ñëw yokk ko ci ñëw nag, bi gën a métti mooy lépp ay bor supplémentaire def ko ci ay infrastructure yoo xamante ne bii dooye woo ko dara dara. Ndax gis nga Sénégal soxla na ay tali, Sénégal soxla na ay hôpital, Sénégal soxla na terrain, Sénégal soxla na rail, soxla na BRT. Loolu lépp kenn werante wu ko, mais dañuy xam ne réew mi soxla na ko, ñu lebi xaalis ñëw defaree loolu taux boo xamante ne bii yow mën nga si defal juróom ci loolu, juróom ci loolu. Mais sëñ bi, fi kan moo fi nangu feebar ñu war laa faje benn Doliprane? Doliprane bi xam nga ne 1000 francs la paquet bi jar ci biir wala 1500 matu ko. Nit ñëw jaayee benn Doliprane, benn paquet 200 000, nga jënd ko ndax rek da ngaa bëgg sa bopp doon métti, da ngaa bëgg mu tane. Ñun noonu la ñuy def, dañuy ñëw nañu soxla ngeen tali, tali baa ngi nii, mais tali bi au lieu 1 milliard defar ko, dañ leen koy defaree 14 milliards. Nga xam ne yow du 12 milliards, léegi dañ ko may 2 milliards, fekk 1 milliard la ko waroon defaree de. Nañ ko may moom 2 milliards ci tali bi, mu jël 12 milliards bokk ay gars yi séddoo. Système boobu moo fi yàgg am.
Voilà, gis ngeen lii moo am Sénégal, lii la Macky Sall def. Xam ngeen si misaal ma jox leen ko, mooy dafa mel ni nga am ay kër, am ay terrain, dem si banque bi nga tayle ko, mu lebal la. Bi mu la lebalee, nga dem jaay kër yi, jël alalu banque bi def si lu la neex, wala nga tabax defar société, société ba tàkk, société ba tàkk, la la banque bi joxoon ak la nga yoroon lépp tàkk. Xam nga bor bi dafay nekk. Bor boobu noo mën a def, da nga koy fay, parce que yow déjà amoo assurance boo xam ne assurance mun nga dem sax présenté ko ne ko sama société dafa tàkk, samay kër nii ak nii daawoo ko fay. Léegi yow bor boobu noonu amoo fenn fooy mën a jaar pour fay ko. Loolu la Macky bàyyi Sénégal, amul benn garantie. Même taxi sax, taxi nga xam ne dangay fay taxi yoo xam ne mun na la delloo yow di moins soutenir la pour nga mën a fay sa pour ñu mën a fay sa bor. Loolu la ñu Macky def. Léegi kan mooy siy dee? Askan wi. Ku siy sonn? Ñun. Boo ñëwee dëkk bii ma nekk ñuy wax Amérique, gis nga sa crédit card, boo demee banque bi da lay si defal xaalis de, di la si defal xaalis, nga yaakaar ne yow yaa ko moom. Gis nga bëri na ay ñu ngeen di gis si mbedd bi ñuy taxawaalu Amérique, ñu ngi leen di wooyee homeless. Ñooñu ñu si bëri loolu moo leen dal, maanaam lekk nañ crédit bi, amatuñu liggéey, banque bi topp leen ba génn leen seen kër, ñu daw dem si mbedd mi. Macky Sall loolu la def Sénégal. Macky dafa jël Sénégal teg ko si mbedd mi. Sénégal fu mu toll nii vagabond la. Sénégal fu mu toll nii Homeless la. Sénégal fu mu toll nii, nit ku amul yaay ak baay la. Loolu boobu Sénégal la ñu jox Jomaay ak Sonko. Boobu Sénégal la sénégalais bu nekk dund métit bay mer. Man mii léeg-léeg ma jot message yoo xam ne dafay sax yéeme, comme ça que li ñuy dund tey, Sonko ak Jomaay ñoo ñu ko teg, te nekkul luñ mën a saafara tey, parce que kenn ku nekk yaa ngi bëgg ñu commencé si yow fa muy méttee, ndax góom baa ngi métti di génne dëtt. Loolu la ñu Macky bàyyee. Moo tax ma ne sénégalais bu nekk, slogan bi leen la war a nekk: mandat d'arrêt international Macky Sall, mandat d'arrêt international Macky Sall. Goqi suñu 18 000 milliards kese. Lii métti na, yéeme na. Bii bor kañ lañ koy fay ba réew mi di avancé? Ñëpp yàkkamti taxaw xuppi seen bët di xool, parce que ñëpp a xiif, ñëpp a sonn, ñëpp a góom bi di métti seen loxo. Luñ moo tax ma yërëm leen.